Ñu ñëw ci beneen actualité bi nga xamante ni itam faaw ñu daal di koy laal, muy Aziz Ndiaye ak ki nga xamante ni moom mooy Aïssa Rassoul Gningue. Ginnaaw bi nga xamante ni daal dina koy jël soxna, may ko may gu njëkk bu dul nag, gis nañu coow li nga xamante ni moo ci juddu bi mu ko takkee ak léegi. Alors nooy déggee tey kàddu yi nga xamante ni ñu ngi koy wax que Aziz Ndiaye daal dinay jël lu tolloog 30 ci ay millions may ko may gu njëkk? Ñenn ñi jàpp ne loolee dafa ëpp ci may gu njëkk quand même. Lan nga déggee kàddu yooyu?
Xam nga, ku mën sa ndey a tax, ku mënul dara sa ndey a tax. Xujja joo ba liggéey mu ñal Baye Ala Ndiaye ba am ci njaboot, Baye Ala Ndiaye gërëm ko lool. Moo waral tey ñu dégg Aziz Ndiaye bu Baye Ala Ndiaye, Baye Ndiaye bu Baye Ala Ndiaye, Masata bu Baye Ale. Jigéen luñ la may rek mérité nga ko. Góor bu la bëggee moo tax toog sa kër ndey dafa baax ba góor bëgg la, fekk la fa, teral la, looloy dëgg. Te Aziz Ndiaye xolam wallahi ëpp na loolu. Xëy na dafa jóge ci jumaay Tiwaawoon ji, dafa jóge ci jumaay Tiwaawoon yi mu njëkk a joxe 100 millions, woote waat TFM ñu def ay quête pour eggale jumaa Tiwaawoon ji, mu defaat ca 50 millions. Waaye Aziz Ndiaye rek ak xolam lu waaye amul ci moom, wax dëgg Yàlla. Ndiaye c'est mon frère, ndax dañoo bokk baay. Baay Ala Ndiaye c'est mon père, Khoudia Diop c'est ma mère. Maa ngi ñoom fët fët tàqalewul mbaama ki noppam. Waaw, kon di féliciter Aïcha Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, macha Allah, soxna su yonent bi. Ah, na def Aziz Ndiaye mu doon yonentam rek. Na soxna Aïcha tarbiyoo woon yonent bi bañ ne mooy xaritam, na Aïcha Rasoul nooy nepp rek, na nooy nepp rek. 30 millions yooyu bu toppee Aziz Ndiaye, bu ne ko defal mu def, bu ne ko bàyyil mu bàyyi, yem loo ko fa mu yem, dina am ci moom lu ëpp loolu.
Li ñuy wax que ni maanaam xale la bu sëy ak mag, noo déggee kàddu yooyu?
Ku mag?
Aziz Ndiaye.
Aziz Ndiaye daa juddu mu yéen.
Ñu bëri nee nañ maam bu takk sëtam la, loolu la ñu.
Déedéet, du dëgg. Xam la loolu waxe iñaan la rek ak soxor. Iñaan dafa tardé, iññati daa tardé. Ñoom dañoo iññati, nañu xaar ba mel ni am cat weewu Aziz Ndiaye. Moo Aziz Ndiaye daa juddu, damay bañ a wax atam. Aziz Ndiaye xale bu ndaw la. Aziz Ndiaye sama troisième rak sax ko mag. Aziz Ndiaye di xale bu ndaw. Aziz Ndiaye daa juddu moo yéen.
D'accord.
Moo.
Alors gis nañu bi nga xamante ni sëy bi am na ba noppi, li nga xamante ni jot nañ ko nemmeeku, gis nañu coow li bari woon na Sénégal, ku ci nekk di ci wax, ñu bari wax ni mbetteel la ñu am tey. Noo gisee tey li nga xam ne def nañ ko muy acte boo xamante ni ñu bari mën nañ see jàng, dañu noppi seen lépp ba sëy bi sax dafa bett nit ñi, parce que yëguñu woon benn yoon Aziz Ndiaye fi nga xamante ni nekk na fa ak ki nga xam ne moom mooy Aïssa Rassoul?
Waaye yow xam naa ne yaa ngi ak far de. Buy ñëw dana tàggoo ne leen maa ngi dem. Safar bu lay doxaan si dina tàggoo. Aziz Ndiaye daa siiw, li muy def yëpp da koo war a nëbb. Looloo waral ñu takk ba pare doogu nag. Ah, takk na soxna te am na ci droit.
Yu bëri bu ñuy génn, ñu bëri dañ koy xam.
Non, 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 kooku du Aziz Ndiaye. Aziz Ndiaye wallaay bu lay may sax, Aziz Ndiaye su ma doon Orange Money damay jékki-jékki rek mu yónni nit, nit ki woo ma ne ma Aziz Ndiaye nee na naa la Orange Money temps, dugalal ma Orange Money. Waaw, moom fesul.
Alors gis nañu goro yi, ginnaaw bi ñu demee nuyu ji Aïcha Rasoul, gis nañu ay doomi Aziz Ndiaye yu nga xamante ni gis nañ leen ci ay photo, am benn complicité bi nga xamante ni bett nañu baree bari. Alors ci gàmm gi, maman dañ ko laaj ci li nga xamante ni moom mooy sëy bi, mais ni mu ci tontoo dafa mel ni neexul woon. Alors ñu gis tey ñu dem seeti ji ko, beneen complicité juddu. Lan nga jàpp ni tey moom moo waral acte yooyu am?
Non, xam nga gàmm gi dafa fekk ñu nekk ci naqar. Man mii sax Yàlla sedd na ko, sama xol bi tooy na bi ma gisee mu nekk première gàmm boo xam ne Baye Ali nekku fi. Man sama papa daf ma waxoon ne bu ma deewee bul jooy, mais Baye Ale billaahi bi may woo Masata maa ngi jooy. Journée bi yëpp dama ko jooy, sama xol bi dafa tooy parce que dama bëgg Baye Ale. Wallahi lazim, man aw ma caaxaan. Ngaa ngi dégg, muy première gàmm boo xam ne ñoom ñëpp gisuñu seen papa, te ñoom dañoo bëgg seen papa, jubóog seen papa. Seen papa absenté, loolu moo leen jàppoon ba taluñu woon waxi ñaareel.
Mais maman ni mu ci tontoo dafa mel ni comme si que.
Non, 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 mama lu Aziz bëgg bëgg na ko. Mama Aziz rek la bëgg. Mama Aziz rek la bëgg. Nit ki boo bëggee sa papa, sa papa lu mu bëgg te gisoo Aziz day nekk ci ginnaaw mama di fecc. Kon mama du bañ lu Aziz bëgg.
Mais boobu dañ ko fekk, da leen fekk ci jouru naqar. Keroog ñoom ñëpp dañoo summeeku nekk ci waaye mi di xool di def ay affaire. Yow nga ñëw bëgg cee dugal sa ñaareelu papa, du la faale. Danaan la xaaral ba yi paase. Xasu ko fa, saagawu ko fa. Bi mu paasee da ñoom def nañ seen droit, jël nañ seeni or dem seeti seen jabar. Njëkk yi dem, doom yi dem, mu nekk geste bu rafet. Sénégalais yi nañ dal te bàyyi ruuba beeg jaxase bi. Mënuñoo jaxase Aziz Ndiaye ak waa këram, ndax Aziz Ndiaye fii la juddoo, fii la màggee, fii la tekkee. Baayam fi la nekk, jógee dëkk ba ñëw tekki bay dimbale ay doomu aadama, dimbale ay jàmbur, di leen jox ay millions yuy liggéey. Aziz Ndiaye jaar ci tànki baayam, Baye Ndiaye topp ci ginnaawam, jël Aziz def ko baay. Mun ñoo ñaaw ci réew mi.
Tey boo amoon looy dénk Miss, lan lay doon?
Miss, ah, Miss day xaar, Miss day muñ, Miss day muñ par force. Ndax xam nga lu tax? Miss daa ñëwoon fekk Aziz Ndiaye am aawo. Man mii su ma daan dem kër Miss Ndiaye laay dem, mu baax nag lool. Sama boisson fi ma toog ci saal ba la may fekk, servir ma, dalal ma. Kon bu àddina demee ba dem ba ki nga xam ne moo ko jiitu woon, sunu borom jël ko, jëlu ko rek. Aziz Ndiaye takk jabar, toog na ay at yu bëri, toog na ay at yu bëri, Yàlla def mu war a takk jabar. Miss Ndiaye du wax dara, kenn du dégg Miss Ndiaye wax. Te xam naa ne man Miss Ndiaye day jàppale Aziz, waaye du sonal Aziz.
Xale bi loo koy wax tey ngir mu topp ci sëy bi?
Na topp ci ginnaaw Miss Ndiaye, bu mu déglu kenn. Miss Ndiaye magam la, Miss Ndiaye xale bu ndaw la, Miss Ndiaye du mag. Aziz Ndiaye xale bu ndaw la. Sénégal ñoo soxor rek, nañ bàyyi jàmbur yi. Aziz Ndiaye daa fekk waajuram wu góor am ay soxna, yaa ngi dégg? Kon moom jullit la, am na droit ba takk ñeent te mën na ko, yaa ngi dégg? Kon nañ ko bàyyi ci jàmm, di ko ñaanal lépp lu mu sumb. Te Aziz Ndiaye sax data ñaanal, ndax Aziz Ndiaye Yàlla ñaanal na ko ba pare. Xam nga tax Yàlla ñaanal ko? Néegub Yàlla bee nekk Tiwaawan, bañ juddoo ba tey Tiwaawan ñu naan jumaa ji yeggut, moom ci boppam mu am xel génn ci alalam 100 millions def ca. Ñuy wax mu woo ay am di jàmmam ak ay xaritam lu am ay milliards, jërëtuta ñaanal. Yàlla ñaanal na ko ba pare.
D'accord. Dañuy ñëw ci Ouzin Keita. Gis nga li nga xamante ni moom moo ko dal ci gàmm gi ak conférence de presse bi nga xamante ni woote na ko, wax ni dafa am mbetteel ci Aziz Ndiaye, ndax dafa daal di ñëw këram, mu joxe ordre wax ni nañu dàq Ouzin Keita mu daal di génn ci kër gi. Kàddu yooyu noo ko dégg?
Ba tey Aziz Ndiaye waxagul de, da ngeen déglu ba xam Aziz Ndiaye. Waaw kay, xam nga yéen journalistes yi moom.
Ci li Ouzin wax.
Tëbee rek ne Aziz Ndiaye nangam, te yéen déggu leen Aziz Ndiaye ne maa ko génne. Aziz Ndiaye ragalul Ouzin Keita. Su fekkee moom moo wax ne na ko génn, danaan moo ko génne, ndax këram la ba mu koy tabax Ouzin Keita fekkewu ko. Ba muy organiser gàmmoom gii di jël ay millions di ci def, xaw ma milliards, barakallahu. Ah, boobu Ouzin Keita fu mu ne? Ouzin Keita ndax dañ ko jox carte d'invitation. Man Selbé Ndom, man mi gën a xeebu ci Sénégal, fu ñu ma invité wul du ma dem. Li may bëgg-bëgg Serigne Moustapha Sy, wallahi su ma yëgutoon invité wu ma, damay toog fii seetaan gàmm gi. Léegi-léegi rek vidéo yi gàmm gu intégralité bi moom laa doon seetaan. Dañ maa woo añ ne ma ñëwal añ, may doog a jóg. Kon maanaam am na loo xam ne bul yàqal nit, bul yàq deru nit. Ah, Aziz Ndiaye xanaa Yàlla.
Kon da nga bëgg a wax ni Ouzin dafa yàq deru Aziz Ndiaye?
Déedéet, xam nga dama dégg mu naan ko yal nañu Yàlla àtte. Ah, moo fekki Aziz.
Parce que nee na daf ko toroxal quand même ni mu ko defee, dàqalu ko, ndax nee na garde bi.
Dàqalu man.
Xam garde bi moo ko ko wax.
Su fekkonte ne maa nga fa man Selbé Ndom, ma wax ci àddina bi lu leer. Mais yaay booy nekkuma fa, mënumaa xam exactement lu fa xew, lu ma ci wax damaa naafiq.
Mais nee na garde bi moo ko ne Aziz.
Non, bul ma ne nee na loolu, point boobu nañ ko arrêté, parce que man déggaguma Aziz Ndiaye wax, dégguma Baye Ndiaye wax.
Aziz Ndiaye est-ce que dina tontu ci yu mel nii?
Waaw, kon kay yéen bu leen ma rey nag, bëgg maa luqati ba mu wax loo xam ne waruma koo wax, loolu duma ko mën, parce que fekkewu ma ko, sama yoon nekku ci. Waaye ku ñu invité daal demal, ku ñu invité wul toogal. Am na yenn détails yoo xam ne du ma bëgg ngeen ma koy laaj, ndax da ngeen may manquant manquant kunkaan, te man affaire manquant kunkaan ay doxuma ci. Man suusuma, defuma dara, maa ngi kuul, jàpp sama njàmbur, toog sama salle bii. Mu fi duggee, wallahi dama am gan, ay journaliste fi ñëw. Kenn ku ci nekk balaa ngaa dem fenn, xaaral ba ñu woo la. Aziz Ndiaye guddig Seydina Muhammad la woote, Wootewul suus, wootewul ceebu jën Penda Mbay, wootewul baara mbay mburoog bër. Dañu war a bàyyi yabaate waay. Ah, nañ arrêté foofu balaa moo.
Ayca, nañu dem ci.